Li ñuy wax al ananiya, maanaam man foo fekk ko di ko wax rek, xamal ne al insaniyatu allati tud'a biha al ibnul adami laysa an yakuna haqiqan. Doomu aadama dëgg-dëgg su waxee ne maanaam rek, xamal ne ak nitam dem na ba ca tàkk. Waaye comme doon ni yow nag, xam nga ne yow, yow xam nga ne yow, nit ñi it xam nañ ne yow. Kon man jëluma bi responsabilité. Loolu sax sëñ Bara xam na ko ci man. Man duma ko ñuy fay may wax, doonuma ko ñuy neexal may wax. Su ma doonoon ko ñuy fay may wax wala doon ko ñuy neexal may wax, kon bureau parti Pastef adduna bépp di ma dégg ma ne seen taxawaay ñaawlu naa ko. Loolu amaana moom la ci ànd. Lenn ci kilifay Pastef it seen taxawaay ñaawlu naa ko, surtout ci guddi yi, ndax li ma dégg waxkat daan wax naan di layaam layaam yi, effectivement ñi ngi layaam layaam yi ndax ay privilège ak i poste. Ñi ngi layaam layaam yi ndax décret bu Bassirou Diomaye Faye yor. Kon day mel ni ñoom décret bu Macky Sall ba dañ caa mënutoon a jot, waaye buñ ci mënoon a jot, ànd gi ñu ànd ak président Sonko du doon dëgg. Parce que nit sooy ànd ak moom ba mu xëy ne la nag am naa diw ak problème, principalement ñëpp di ko dégg, Sonko moo ne am naa problème ak Diomaye, moo ne man damaa am ak moom problème. Ngeen di ko dégg te ngeen waxoon ne yéen ku Sonko àndal ànd ngeen ak moom, ku mu àndul àndu leen ak moom. Ngeen di wax nit ñi naan ñu alhamdulilah. Sëñ Bay Jaxate laa waxoon ne ku nekk war nanu naa alhamdulilah. Alhamdulilah moom, yaa rabbi in aataytani fa sukru wa in manata faridan fa shukru. Sooy wut am, alhamdulilahi rabbil alamin, booy wut ñàkk itam, alhamdulilahi rabbil alamin. Loolu nag taxawaay bi mu ci am moom dafa nekk taxawaay bu exceptionnel. Te taxawaay boobu Sonko de néew ko jërëjëf, yoon wi nga jaar sëñ Bara Ndiaye moo sama yoon, waxu ko loolu de. Istilaahan mu leer ci wala amin, waaye ci ay muhaamalaat wala ay mufradaat wala ay imaginaire, ay taswiraat, man nga melal loolu. Ndax bu demee ba ca kër Sëriñ Cheikh Bombali mu teg ko loxo ne sama waaya kii sama waaya, loolu bu ko waxee yow boromam xel, en tant que boromam xel, yaay traduire mbir yi ne su meroon ci li muy def kon da ko kon dana ko làq, dana ko nëbbut. Kon sëñ Bara, taxawaay boobu yi na la wóor ne waxtu woo ko mas a amee rek ci mim réew ak ci jamono bu mu mën a doon rek, jamono bii la gën a baax, ndax jamono bii da nga am mérite ci lu nit di am ngir état nga man koo am, te wóor na ma ne sa wax ji dana la ko xañ, dana la ko yàqal. Problème yi ñu daan dund ci jamonoy Macky Sall, actuellement ñi ngi dund problème yu ko raw, te Ousmane it mi ngi dund lu ko raw. Kon ñun am nañ ci lu ñu wóor, Ousmane it mi ngi dund lu ko raw. Soxla nag ku ko jàppale. Man loolu ci laa gis Serigne Bara Ndiaye soo ba ngoon mu ciy xëy di ci gont. Kon ci sama teewaay, su ma teewee, yóbbaale naa Ousmane Sonko le président du parti, yóbbaale naa le président, yóbbaale naa coordinateur Serigne Cheikh Thioro, yóbbaale naa ñëpp itam. Tey jii xam ngeen ne su fekkoon ne sëñ Bara miim réserve bi waa Pastef am ci bañ a réeroog Diomaye am na ko, tey jii fi ay ministre ngeen fi gis ñu toog fees del. Mais Cheikh Bara mi day guddi fi mu ne nii néew te jege. Dem naa ci mbooloo moo xam ne man ak moom parce que ñoo fa daje, am na koñ bañ koy nuyu dañ ne ñu sori leen ma yéen seen yow yaa Cheikh Bara yam seen benn tàngoor ci prison. Loolu lañ wax, yaa Cheikh Bara yam seen benn tàngoor ci prison. Kon da nga xam ne réserve ba ñooñu am bay téye seen i privilège, jàppe ko nag ak nite ñoom bu ko amoon rek, yàlla dana ngom lu ñu am ñoom la dana am lu ko raw, lu ñu am rek dana am ko raw. Waaye position yii mu jël, ku ne xam ne ne neexul président ba, président bi waxal na ko boppam. Président bi am na kuréelam bu ñuy wax CNRA, ñu bind wax ne li Cheikh Bara wax dafa dépassé, wax nañ ko. Waaye yow di wax boobu mooy communiqué bi gën a ñàkk maanaa ci communiqué yi buñ mas a bind ci Sénégal. Communiqué boobu moo ci gën a ñàkk maanaa. Communiqué boo xam ne da nga ni ndawal buur moo koy wax te mënuloo justifier lan la wax ak fan la ko waxee ak ci jan jamono la ko waxee. Léegi sax dem nañ ba xam ba xeeb loola. Léegi daa may dégg ñu ne waaw, site internet yi CNRA couvrir leen nangam ak nangam, ñu dem ne dañ koy tasaat, dañ koy defaraat ngir mën a yóbbaale site internet yi. Woote nañ fi sax ne dañuy woo ay chroniqueur. Man woo nañ mais déw ma, jox nañ ma sama carte d'invitation, déw ma, parce que xam naa ne man bañ may woo problème bi sax amagul, mais boobu dañuy préparé ngir mën ñoo identifier, jox ñu feuille de route, Suñu waree dal ci kaw président bu leen arrangé wut ñu exclure, loolu lañ bëggoon. Loolu lañ bëggoon. Effectivement ñun comprendre nañ leen. Ñun moom nekkuñ ay communicants yu formel, ñu dañoo informel. Dañoo informel mooy li ñuy yëg wala ñu gis ko wala ñu xam ko, duñ ko jàllale ci éthique, duñ ko def ci déontologie. Ci fama sa ba'dul haqq ila dalal fa anna tusrafun lañ koy jàllale. Mooy ginnaaw dëgg ay caaxaan képp moo fa nekk. Loolu moom Sëñ Féeri moo leen ko jàngal yéen, éthique ak déontologie. Mais Yàlla waxuñu loolu, éthique amul, déontologie amul. Li am mooy alxaq wal baatil, fa amal baatil wa in hala fa sayiqul wasaat la Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ne alxaq saabit, nee na dëgg moom dafay sax. Loolu nag il faut ñu jéem a mel ne Hajjaaj ibnu Yuusuf meloon. Léegi Yuusuf la ne woon Abdul Malik ibnu Marwan: usaalimu man saalamta min si xarabatin, fa man lam tusaalimhu fa inni uxaarib. Loolu ne woon Abdul Malik, yow mi nga xam ne yow yaay sama leader politique, man na la wóor ne aw ma xarit, man ki ma may léegi million génn di la xas xamatuma ko. Gis ni booba am noonu laa ko jàpp. Nee na ki dugg sama saal léegi saaga ma te ma gis nga di ko teral ak tatagal, kookaay sama xarit. Man sama xarit mooy sama xarit, sa noon mooy sama noon. Moom président muy noonu la jàpp président Sonko. Man président Sonko am xaritam mooy xaritam, ab soppeem moo di soppeem, waaye am noonam moo di noonam. Lii lépp fokk gaa yi fokk ko. Gis naa sax benn député wala benn ministre, waaw, ministre de communication Aliou Sall, dem assemblée bi ñu koy laaj question boobu, nga gis maanaam fa mu ko tontee. Waaye nit ki bala nga ko attaqué da nga koy peese, peese sa bopp, yow kan ak moom ak kan. Moom Aliou Sall, coordinateur bu Paris France, coordination ba dajaloon nañ daan koy daax, sanctionné ko ci communiqué bi mu bind te précisé wut fan la féete, fan mooy féete. Kon da nga xam ne ñàkk précision boobu muy ñàkk précision ci communiqué bi moo waral mu am position ci jël yenn position ci Cheikh Bara. Man la ma waxoon laay wéy di ko waxaat, mooy man Sonko laa àndal. Keroog bañ tasee parti bi dama ne waaye tasagu leen Sonko, bu ngeen tasut parti bi tas Sonko, na ngeen xam ne ñu luñ jël wut ñàkk nañ ko. Nii ngeen def itam wala nii Diomaye def, jël Sonko sànni ci àll ba, jël Mimi Touré teg ci wetam, jël Abdourahmane Diouf teg ci wetam, jël koo xam ne naka jëkk attaqué Sonko wala ak xas Sonko wax ko lu noonu képp, moom ma si nekk méritam mu teg ci wetam. Moo tax fan yii li am ngeen di ko gis ci ay image, gars yi di ko divulguer ci internet bi, mooy moom Sonko bi mu toogee di seetaan match bi ak président. Ci image yooyu defe naa ci heure yi ñu jëm dinaa ci jël kàddu, dinaa ci wax incha Allah, dinaa ci jël kàddu ci heure yi ñu jëm. Waaye loolu laalewul dara ak problème bi. Tey bu ngeen delloo ngeen xoolaat image yi bu baax, ngeen jàngataat président Diomaye Faye ni mu sawaree ak ni mu sonnee ci kottante ak Sonko. Sonko jël loxoom baraam dugal ko ci seen diggante, seetantal leen diggante boobu. Moom dafa naa fekkut Sonko, dafa naa fekkut. Moo tax kuy naa fekk rek naa fekkal, mais dafa naa fekkut. Jël na ko kottan ñaari loxoom, Sonko jël loxoom dugal ci seen diggante ngir am distance. Kon lañ jot a def loolu république moo ko imposé ak organisation. Mais lii nekk xol la xam ne ku ko yëg yëg ko, ku ko yëgul yëgatoo ko, te moom du naa fekk soo ko yëgul ba ku ko yëg loolu ku ko yëg. Moo tax ñun Diomaye, man de ku mel ni man xamute man Macky Sall li tey rek fu ko raw teg naa la. La ma jàppoon ci Macky Sall li tey lu ko raw jàpp naa ko ci yow. Loo xam ne su ma ko waxee du doon sa avantage, dinaa bay ba ngoon di ko wax. Lu ma jàpp ci yow loo xam ne su ma ko waxee mu doon say avantage itam, dinaa ci teg sama tànk ba mel ni defoo ko wala kenn wala yéen yëgu. Kon sëñ Bara, ñu leen nuyu bu baax. Ànd na ma ak samay bokk, samay mag. Waaw kay, ànd na ma ak samay bokk ak samay mag ak samay rek. Sëriñ Bara Mbàkke, Sëriñ Sidi ñu ànd. Sëriñ Bara Mbàkke moom Sëriñ Jili Gànnaar ñoo ànd. Sëriñ Sidi Mbàkkeem Sëriñ Cheikh Bara Xureja ñoo ànd. Ànd ak itam Sëriñ Abo Mbàkke moom Sëriñ Jili Gànnaar, fekk fit suñ mbokk Sëriñ Xaadim moom Sëriñ Sidi Sëriñ Abdou. Suñ ànd bi ak yow daal, dañ lay wax ne la Maam Mor Jaara borom sam néewoon na lool mu bàyyi xel doomu aadama ci koo xam ne danañ lay tudd ci wàllu Yàlla, néewoon na lool. Moo tax bari na histoire yu ngeen di dégg ak ñu koy bind, du ngeen ko ca gis, du ngeen ko ca dégg. La ko defoon rek mooy moom xam nga ne ku ñuy tudd di tudd Sëriñ Tuubaa, ñu ne yaa namp jox Sëriñ Tuubaa sab nawle dina jafe lool.
Damay faral di wax ne Serigne Touba du koo xam ne da nga koy ñaan Yàlla am ko, wala da nga koy sàkku am ko, da nga koy wut am ko. Moom mooy ñaan, mooy sàkku, mooy wut. Ku mu bëgg am lay am, ku mu bëggut am du la am. Bu dee ni ma ko gëmee ngeen ko gëmee. Moo yéene Soxna Jaara boppam, Soxna Jaara jur ko. Waaye moo yéene Mor Anta Sali boppam, Mor Anta Sali jur ko. Moo yéene it Maam Mor Jaara bokk ak moom nday ak baay, Maam Mor Jaara bokk ko moom, moo ko yéene. Moo yéene itam, moo bëgg itam Maam Mor Jaara namp jox ko, moo ko bëgg, moo ko def. Man noonu laa ko gëmee. Maam Mor Jaara moom ak sëñ Daaru Asan, ci li ñu xam, néew na nga wax ci histoire sëñ Daaru Asan te doo tudd Maam Mor Jaara. Néew na nga tudd sëñ Daaru Asan di wax histoire te doo tudd Maam Mor Jaara. La ko tegtale rek mooy Maam Mor Jaara ay lettre ci kër gi yoo xam ne sëñ Daaru la ko bind, parce que daawuñ tàqali ko bu dégg bëccëg daaw, ndax nawloo na ko ci juddu, nawloo na ko ci xam-xam, nawloo na ko ci jaamu Yàlla. Toog na diggante bu yàgg yàgg gis ko, mu bind ab lettre jox ko taalibeem ne ko demal nga joxal ma ko sëñ Daaru. Sëñ Daaru bi mu liiree lettre bi, sëñ Mor Jaara ca def na ko lu sabab gëj a gise gi ak gëj a déggante gi. Sëñ Daaru coppati ci karaw ba jaawam, def ko ci lettre, bindaale ko ne ko baagee ne ko kii ba ma ganee ba tey xamatuma lu may def, ndax xam naa ku mu gane ci dee rek la la jëme, moo tax may waajal sama ëllëg. Dangay gis boobu àgguwaay ak boobu tolluwaay ni mu kawe. Kon sëñ Bara, ñëw nañ fi ngir kóll rek suñu ñaari maam yooyu, ñëw nañ fi it ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa nag mi nga xam ni la sa Ibrahima Diop Almasari waxoon ne hadiyatu rabbin naasi lil xalq kullihim fama raddaha illa kafurun wa jaahil. Mu ne Sëriñ Tuubaa kado la boo xam ne Yàlla moo ko jox ñépp, nee na ab yéefar wala jaahil képp moo ko bañ. Antal waxiidul faridul musta.